Rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lal hôpital yi, yal na leen fa suñu borom bi jëlee. Ñi nga xam ne ñu ngi si prison yi, yal na leen fa suñu borom bi jëlee si barke Alxuraan Karim, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi doxantu nànk fi nga xam ne mooy HLM Grand Yoff, si côté mairie bi, ñëw doxantu seet seet ñi nga xam ni ñooy jëf café yi si mbedd bi, di ko jox jaamu Yàlla yi. Ñoom nañu seet si tey, ñu dox dem seetaane ji ko. Aleykum rahmatullah, sëñ bi, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Yaa booy, ñu ngi lay delloo siyaar, di la jox sa wàccuwaay yow tamit bu baax a baax, te di leen baal wax ci weeru koor gi.
Ok, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ bi, bëggoon nañ xam tur bi ak sant bi, nga présenté sa bopp mbokku internet Badoaya TV yi lay seetaan.
Waaw, man ñu ngi may woowee Jabel Seck. Waaw, ñun nag waa kër Maam Cheikh Fall lañ. Waaw, koor gi moom daanaka chaque année nii lañ koy doxalee. Waaw, ndax ndog yi suñu maam Cheikh Ibra moo ko doon def ca Njaareem. Waaw, ndax maam Cheikh Fall moo ko tàmbale kër Njaareem, kër Cheikh, du ko yóbbul Cheikh Modou Bamba kër gu mag. Ñu koy tàmbale nag, ñu ngi mag ñi ngi naan 13 ndab la woon. Tey nag maanaam li Cheikh Ibra doon def, yaatuwaayam moo waral mu dem ba law ba mel nii. Waaw, ba tey maanaam tey gis nañ ne kuy jullit ak ku dul jullit ak bu heure ndogu jotee ñëppay joxe ndogu. Waaw, jëf jooju mu doon jëf nag moo waral mu demee nii nag. Waaw, ñun nag ay ndongoom lañ, ay taalibeem lañ. Moo waral chaque weeru koor tamit nam ko daan defee, donte mënuñoo def motale lépp, liñ ci mën sunu kéem kàttan ñu koy motale di ko def. Waaw, ndax ñun ay Baay Faal lañ, te it Yàlla ak jëm maam Cheikh Fall moo waral ndogu yi am, waaw.
Sëñ bi, bëggoon nañ xam depuis ñaata at ngeen ko commencé ak yan kii ngeen si gis daal.
Waaw, moom kay maanaam mën naa ne bii sunu 4 at ñu koy def, ndax man bërëb bi fii man maa fi nekk, maa fi jaay café, def naa fi 7 ans. Waaye 4 at a ngi nii daal maam ñuy teg ndogu yi, mais chaque année, année bu ñëw rek day dàq ba des. Waaw, lu baax moom am na tànk, maam bëri ko ci mbartal la rek, puus mu dem, puusul mu dem, waaw.
Est-ce que am ngeen si ndimbal?
Waaw, am nañ si ndimbal bu baax a baax, barke Cheikh Fall, ndax yenn saa dañuy xëy fii, damay xëy fii du ma yor juróomi dërëm, waaye balaa ndogu yee jot lépp jàppandi. Waaw, lu baax nag moom mooy ni ma la ko waxee rek, bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem.
Tey lan ngay wax sa mbokku jeunes yi mel ni yow, naka nañu war a góor gën a góorgóorloo? Parce que tey ji bu ñu toogee ne dañuy xaar état ci liggéey, est-ce que état bi mën na jox ñëpp liggéey?
Déedéet, état moom maam gi maam ku ci nekk rek, maam sa ci li nga maam ku ci nekk, nit ku ci nekk ci boppam, maam bul xaar état ci lenn. Yow li la war saa su nekk boo xëyee def ko, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Ñun xaaruñu état ci lenn, day ñëw fekk ñu suñu nekk ci dara, moom mu teg ñu loxo. Waaw, ñun xaaruñu ko ci lenn, ndax liggéey moom muy ndaw ak muy mag ak muy xale, kum ci nekk danga koo war di def saa su ne, ndax liggéey jaamu Yàlla, ndax suñu borom a ko njëkk a digle.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaat ñëpp, di leen delloo seen wàccuwaay. Maa ngi tudd Malick Cissé, maa ngi dëkk HLM Grand Yoff. Waaw, ñoo ngi si koor gi daal, daanaka yaa ngi gis ne ñoo ngi séddale wàllum ndogo yi.